Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salama ajmain. Seydi Aboubacar, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen siyaare ci weeru koor wu tedd wi muy saxur Ramadan. Xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mooy seydul suhur, mooy sangi weer yi, ngir promotion la ci képp koo xamante ni jullit la, nga profité ci jaamu ci Yàlla. Weeru jaamu Yàlla la, weeru alquran la, ndax ci lañ wàcce alquran. Yàlla wax na ci alquran: inna anzalna fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, ba wax ji jeex. Kon fu jullit mën a nekk rek, ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di xaar say laaj li yemm ñi mën ko leeral, ñi bokk ko nit ñi. Liñ ci mënut, xam ne gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaa, ñu jéggal ñu ko, xam ne ab jaam mooy wax.
Cheikh Katim, dañuy gis ne am na benn pratique bu am léegi, muy ay jëf yoo xam ne fan yi ñu ngi koy nemmeeku lu baree bari ci Sénégal, muy nit ñi nga xam ne dañuy dem ci armeel yi. Mën naa nekk armeeru jullit ñi wala armeeru chrétien yi, di fa def naka su dul noonu. Yow en tant que sëriñ, lan nga jàpp ne xëy na moo tax nit ki war a jóg pour dem ci armeel di am lu mu fay def?
Waaw, Cheikh Babacar, Yàlla daf ñu wax ci alquran: fafiro ilallaahi, daw leen dem ci Yàlla. Yàlla nag bi mu ñu waxee fafiro ilallaahi, daw leen dem ci Yàlla, au lieu que nit ñi daw dem ci Yàlla, benn borom xam-xam bi mu koy firi, li mu wax mu ne daw leen dem seeti borom xam-xam yi, daw leen dellu ci jaamu Yàlla, daw leen dem ci li leen Yàlla digal, daw lépp loo xam ne daf leen tere. Bon, léegi nag nit ñi, au lieu que ñu def loolu, defuñu ko, dañ koo bàyyi, ñoom nekk ci safaan ba, mooy ñun dañoo daw dem uti àddina. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne adduniya malhoona wa malhoona ma fiha, àddina dañ ko rëbb ak rëbb lépp lu nekk ci àddina. Ñun nag dawuñ dem ci Yàlla, jaamu ji Yàlla, dawuñ gëstu ji lu baax, mais dañoo daw dem uti àddina. Àddina nag, borom xam-xam yi dañuy wax ñi ne ibnu seytaane la, maanaam doomi seytaane la, doomu seytaane la, maanaam seytaane mooy kilifaam. Àddina doomu seytaane la. Képp koo xam ne dangaa daw dem uti doomi seytaane, yow bu waa seytaane mooy nekk sa kilif. Ba bu waa seytaane moo lay kilif, moo lay conditionné, moo lay wax lii ngay def, moo lay wax lale ngay def, moo lay wax lii ngay def. Ba tax na nag àddina boobu nga daw uti ko, àddina baagab caax la, da ngay root ba dee te du fañ mar. Baagab caax mooy baag boo xamante ni caax la, dafa am ay bën bën, da ngay root ba bëgg a dee te du la génneel benn ndox pour nga mën a naan. Léegi nag tax na nit ñi daw uti àddina pour am xaalis, pour am kër, pour am tiraanga, am lépp, te duñ ko teg ci siraatu mustaqim. Tax na nag nit ñi daw googu ñu daw dem uti àddina, alalu àddina jaral leen ñu sacrifice ay bakkan, sacrifice lu nekk. Moo tax ñuy jóg di dem ci armée yi, dafa uti loo xamante ni ñii dañuy dem di uti di yóbbu, ñii dañuy jël di yóbbu ci armée yi, Babacar. Waaye da daal dara taxut lu dul mbiri àddina.
Mais en fait, lu ñu war a mën a wut ci biir armée, saa bu ñu duggee si biir armée, lu fa soxla, néew bi lañ soxla wala suuf si? Parce que nit ñi comprendre li ñuy dégg ne sulli nañ bàmmeel nangam, des fois ñu dag nañ si càngaay li par exemple. Càngaay loolu luñ koy doyee?
Waaw, càngaayal niiw, Babacar, dafa bëri njëriñ. Càngaayal niiw dafa bëri njëriñ. Am na ci lu danañ ko am ngir tëj gémmiñu nit, dégg nga? Am na ci lu danañ ko am ngir tëj gémmiñu nit, am na ci lu dañ ko am.
Nit maanaam mooy?
Exemple, nga luubal xaalis, wala nga triandre nit xaalis, wala nga def crime, def débat bu rëy boo xamante ni yow sa tëdd ko sa xañ na si, wala boog bu ñu la jàppeen daan bi ñu la si war a teg, wala li nga war a fay ci xaalis mënoo ko, nga dem ci sëriñ mu laaj la lu mel ni càngaayal néew, wala mu laaj la lu mel ni kaangu néew, wala mu laaj la leen. Kaang gi mooy bopp bi kii bi demee, yaxu bopp bi, dégg nga? Wala mu laaj la lenn ci cëri néew pour nga liggéey ko, dem sul ko ci armeel, pour wax jooju bu ko kenn déggati. Loolu sëriñ si dañ koy def. Ba tax na léeg-léeg da ngay dégg ñu ne moom jël na, da ngay dégg ñu ne gas nañ armeelu nangam, jël nañ càngaay la wala dagg nañ ci càngaay la. Léeg-léeg da ngay dégg ñu ne sulli nañ bàmmeel nangam, wante buñ ko sullee jël nañ nangam ba. Yaa ngi dégg? Wala ñu sulli nangam bi, xotti biiri niiw bi, am nañ ko dugal. Loolu yëpp lenn lu nekk am na si ñoo dañ koy def ngir yàq góor, pour yàq kanamam, dem yàq kanamam, Li ñu naan takk xala, liggéey ba nga xam ne kanamam du jóg. Xam nga niiw bu dee kanamam dootu jógati. Yaa ngi dégg? Léegi nag yàq kanam googu noonu, liggéey bi dañ koy def ci kanamu niiw bu dee. Am na si ñoo dañ koy def ci jigéen pour mu itam yàq njureelam wala yàq sëyukaayam, dem sul néew bu jigéen, ñi jël benn téere dugal ko ci kanamam. Maanaam néew dafa bëri njëriñ yoo xamante ni li ci nekk suñ ko waxee da ngay foog ne sax lii fekk dara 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 baaxut ci. Loolu yëpp li ñu ko yóbboo rek mooy bëgg àddina. Wante càngaayal néew liñ ci mën a jël ci tënk, mën nañoo wax ne ñu si bëri dañ ko def ngir fay wax. Fay wax, def nga dégâts bu rëy, sa tëdd ko so xëy na si wala ñu alamaan la ci xaalis bu rëy, nga dem ci sëriñ mu laaj yu mel noonu, nga yóbbu ko ci néew. Te loolu, Babacar, xam nga ne dara jaru ko.
Mais loolu moom, charia dàq na ko, diine dàq na ko de.
Xam nga tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne jullit, Alquran dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Way gëm yëpp ay mbokk lañ, nañ rafetal mbokko gi. Rafetal mbokko na dañ koy déparé fi ci àddina ba génn àddina. Yonent bi bëgg nit ak fonk nit moo tax mu ne nit ki su deexee sax li rafet li nga xam ci moom wax ko, lu ñaaw lépp loo xam ci moom na nga ko noppee. Ku lay digal loolu, xam nga ne kooku fonk na nit. Kooku digalu la su deexee ngay dem da gas armelam wala ngay sulli bàmmeelam. Te Babacar, ñi koy def, amut kenn koo xamante ni su sa papa deewoon wala sa yaay dee bëgg nga ko dem sulli bàmmeel ba. Amut ci. Mbiri àddina moo tax ñu koy def, mais daray àddina waru ko jar, daray àddina warut ko jar. Kon amul benn njëriñ, képp ku koy def itam fu mu jëm seet ko ci toroxtante la jëm.
Tey ki nga xam ne dafa dëkk Dakar, mu dem ba armeel yi nekk Tambacounda, mu liggéey fa nit. Nit ku dëkk Dakar. Tey est-ce que maanaam sëriñ mën naa taxaw xool ba xam ne kii armeel ya nekk Tambacounda lañ ko liggéey, ndax loolu mën naa ne?
Waaw, man jàpp naa ne xam-xam moom lépp loo yegg ko rek jàppal ne yeggoo, am nañu fa yegg. Man sama bopp rek, man loolu def naa ko ñaari nit, ñett. Wax ko liggéey fi mu ne, xam nga tey li la may nga mën a seet ba xam ne nit ki dañ ko liggéey, nga mën a seet ba xam ne liggéey bi dañ koo sul wala dañ ko sotti ci ndox wala dañ ko aj ci kaw garab, war na laa permettre nga mën koo seetal ba xam liggéey bi fan la nekk ci kaw suuf. Man def naa ko. Lum sëri sëri, lum sëri sëri. Tey nit da nga koy seetal ku nekk biti réew, nga ne ko dañ laa liggéey, ki la liggéey Sénégal la, dëkk nangam la nekk, wala ba nga ne ko sa mbokk la, diw nangam la. Ku man loolu ki war na laa mën a wax fi liggéey bi nekk. Loolu lu mën a nekk la. Loolu moom xalaa kulli haal, maanaam ça dépend ci nit ki nga koy seetloo. Du moom particulier ku nekk nag mën na ko, waaye dama ne man def naa ko, defati ko, ne la liggéey bi ñu ngi ko sul ci géej, demal barab nangam, soo fa dee danga fekk liggéey bi, boo fa dee danga fekk liggéey. Def naa ko, du benn du ñaar. Loolu moom maa ngi toxaan ne wax Fekk fa liggéey.
ñu dem fekk ko.
Dégg nga, léeg-léeg nit dañ ko liggéey, ñu ne ko liggéey bi dañ ko aj ci kaw garab, demal dëkk nangam ci barab nangam, boo fa demee ci kaw nangam da nga ko fekk. Léeg-léeg nit danañ ko liggéey, ñu ne ko demal sa kër, boo demee sa kër ci barab nangam, ci barab nangam dinañ ko fekk. Nit ñëw na toog fii sama néeg, ma ne ko yow dañ laa liggéey, liggéey bi nag seen kër la nekk. Ma ne ko liggéey bi ay mbiram fa benn, seen kër am na place boo xamante place su jinne la, wala place boo xam ne ay xàmbu ñoo fa nekk. Xàmbu yooyu nag fekkee moom boo demee na nga tur xàmbu yi, xàmbu yi baaxut. Mu ne ma effectivement ay xàmbu ñu nga fa, mais nag yàgg na fi ci cosaani maam. Ma ne ko baaxut ci yéen, na ngeen ko tuur. Loolu ça dépend ci nit ki mën a seetam, ci la dépendre, mais nag du ku nekk mën na ko. Mais daal nit ki ak fu ñu ko mën a liggéeyee, bu liggéey bi nekkee ci armeel, mu nekkee ci suuf, suñ ko takkee ci kaw, fekkee dañ koo naawtal ak fu mën a nekk, bu fekkee ki lay xool mën na xool, war na laa mën a wax carrément liggéey bi moom fan la nekk, wala ki ko def moom kan la, wala góor la wala jigéen la, wala nu mu demee. Loolu moom jafewul moom, du ñëpp ko mën nag, du ñëpp hin ngay seetal gis seen liggéey hin nag. Sens la bu Yàlla di xamal nit ki. Dégg nga, wattaqullaaha yuallimukumullah, bu ngeen ragalee rek Yàlla xamal leen. Yàlla mii xam ne nag, xam nga seet da ngay listixaar pour Yàlla wan la, du man maay góorgóorlu sama bopp xam. Yàlla nag su ma wanee, ah, may gis Babacar, su ma wanee it ba tey nit ñi nag mënuñu dégg nit seet te gisut. Ñoom pour ku seet rek war nga mën a gis. Déedéet, du la. Tey jii sama benn waaye ñëw na fi, mu ne ma dama bëgg nga defal ma listixaar diw. Mu ne ma man dama ko doon defal listixaar, mais dama seet gisuma. Mu ne ma defal ma ko. Xam nga kon du ko seet rek dina gis. Sens la, Yàlla may la ko nga seet ko ala kulli haal. Mais liggéey daal fu mu mën a nekk, bu fekkee borom mën na gis, war na ko mën a gis, war naa mën a xam ki ko liggéey ak nu liggéey bi demee. Dañ ko suul, donte ci ay armeel ak ci suuf si, ci jéeri ji, fu mën a nekk.
Des fois nga gis ay nit ñoom dañ ne dañ leen di dëddale. Te ci ay armeel lañ koy defee. Nga néew bi bu jugul fekk néew bee rek, ñoom ñaar duñ mës a juboo.
Ku ñu def noonu, est-ce que en tant que sëriñ am ngay pexe yoo xam ne Yàlla mën naa doon nga boolewaat dañu jubóo?
Waaw, loolu suñu émission yi passé, bu fekkee nit ñi siifar nañ ko, yaakaar na waxoon naa ci. Am na ci liggéey, Babacar, yoo xamante ni bu fekkee nit ki liggéey nañ ko ba sul ko ci suuf, ba max gi lekk suuf boobu, bu dee téere la ba téere ba seey maase suuf, waxuma ne mënuma koo dindi, waaye du yomb.
Du yomb.
Du yomb.
Bu fa yàggee dootu yomb.
Bu fa yàggee dootu yombati. Léeg-léeg man dinaa defal li si xaar ne ma ne ko liggéey ci sa yaram bi, na nga gaaw nga dindi ko. Su yàggee ci yow dana def ci yow ñaar: benn, dana def ci yow feebaru xel te du neex a faj, wala dana def ci yow wér di yaram goo xam ne du neex a faj. Da nga dem ci hôpital bu nekk nag, mais doo wér. Da nga dem ci sëriñ bu nekk, du wér. Bu yàggee da ngay sikk sëriñ ci te fekk yow li nekk sa yaram bi neexutut a faj. C'est que luñ sul ci suuf ba nga xamante ni suuf lekk na ko, neexutut. Dëgg la nag, lu ren xóot xóot xóot, am na ren bu ko gën a suufee, wante nag am na si yow bu xasee ba dal nit ki dootul neexate ci dindi, Babacar. Waaw, xalaa kulli haal. Mais nag sens la, ça dépend. Nit ki jaam la, dafay sabablu di ñaan Yàlla. Yàlla nag mën na ko may tawféex. Li nga bëgg, Babacar, mu ñëw sotti ci man, ñu sant Yàlla. Nit ki nag mën naa ñëw sabablu ba sonn te du sotti, nga dem feneen mu sotti. Loolu it dafay dal sëriñ ci bëri.
D'accord. Kon Cheikh Katim, ñu ngi lay gërëm ci li ñuy nangul interview bi. Xëy na juste balaa ñuy terminer rek, ñenn ñi nga xam ne bëgg nañ la jot, parce que gars yi ne da ngaa naqaree jot lool. Ñu ñuy def ban numéro la ñuy mën a woote ngir seetlu seen wàllu yaram wala seen wàllu liggéey?
Waaw Babacar, man dëkkuma Dakar, mais nag Dakar laa nekk. Léeg-léeg damay faral di dem Saloum, te ñi may bëri ñi may oo ci wàllu WhatsApp lañ may oo ak Imo. Te Saloum fu ma dëkk, xasuma leen, mais ci àll ba la, ci désert bi, amul connexion, amul réseau yu bëri. Su ma fa demee du ma neexate ti jot. Boo da nga ma oo ci numéro direct bi, 78 373 77 70, wala nga xaw ma ci sama numéro Expresso bi, 70, dégg nga, 332 37 36. Soo ma ci ooyee ci numéro bi jot ci. Waaye fekkee ñu bëri xam ne ci biti lañ nekk, dama ooy ci WhatsApp wala imo, su ma fa demee foofu duñ ma jot, duñ ma mën a jot. Wante awma sens interdit ci benn côté. Bu dee ku nekk fi Sénégal la, heure bu ñëwee fi sama kër dana ma gis, disponible na, dégg nga. Bu fekkente ni ku nekk fii Sénégal la, heure bu ma ooyee dama gis. Samay numéro téléphone maa leen yoreel sama bopp. Léeg-léeg nag nit mën na ma oo jot ma fekk ma jàpp kurus, ndax damay wirde. Léeg-léeg fekk ma tëdd, léeg-léeg ma nekk ci ay xalo wala ci ay riyaat, ay wirde. Kon xalaa kulli haal ku engagé wu pour soxla fajal nit ki soxlaam, da nga jël temps nga xalwa, nga tëju, nga def nangam, mais bu dañuy comprendre rek. Dégg nga, Yàlla moo gën ñëpp, moo bind ñëpp, mais léeg-léeg nga ñaan ko du la wuyu. Ne xasuma laa nit.
Balaa ñuy tëj, wàllum protection di nga ciy yëngu?
Wàllum protection wax naa ci, waxate ci, am naa ci musluwaay boo xam ne benn jaaru la, benn bi ndomb la. Ku ko am, Yàlla dana la musal ci lépp luy lor doomu aadama.
Liggéey yi ñuy wax ak suul.
Liggéey yi ñuy wax yëpp, bu fekkee ne liggéey bi jiituwutoon ci sa yaram moom, boo ko amee Yàlla dana la musal ci liggéey. Lépp luy xayu nit, min sari ma xalaxa, lépp luy xayu, lépp lu Yàlla bind ci ayu nit, lépp luy xayu xaywaan, moo xam sell la wala lépp luy ñëw ko paaka wala jaasi wala lañset, Yàlla dana la musal ci loolu. Ci wàllu protection, muy musluwaay boo xam ne ndomb la ak benn bi jaaru la. Yooyu moom wax nañ ci ay waxati ci waxati ci, kooku moom sikk sàkkooñ ko.
Léegi bu dee liggéey bi daa ne ci yow ba noppi?
Bu dee liggéey bi la, dañ koy traité pour dindi liggéey bi. Bu fekkee liggéey bi ñu mën a dindi la, waaye balaa ñu engagé dañ la ko dindi, danaa ko xool ba xam ne mën naa koo dindi, ma door ko engagé wu. Su ma ci mënu dara, dama naan lii de wax dëgg Yàlla awma si yaakaar, seetal keneen. Def naa ko, defati ko, ala kulli haal.
Cheikh Katim, ñu ngi lay gërëm, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw Aboubacar, ñi ngi amaat beneen yoon kontaante. Seen site bii nii lu bëri ñi ngi koy leeree di ko fi xamee, te message biñ ciy jàllalee nit ñi di ci jëriñu, gannaaw Yàlla yéen a tax. Léeg-léeg nit dina ma xoo ñaanal ma ba kontaan, ma yëg ne kii dëgg-dëgg kontaan na. Loolu su ma koy am, yéen a ñu ko may, ndax yonent bi def na ba li ko xam ni wala aaya jotal leen jëlee si ma, donte aaya la. Man it jotal googu ma koy dimbalee yeneen jaam Yàlla bañ ciy jëriñu da am kontaan di ma woo, loolu yéen a ñu ko may. Beneen bi itam mooy képp koo xam ne Yàlla mu ngi ñuy boole ñu jëflante moom, mu gis ci résultat, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk ko. Képp koo xam ne itam xëy na safaan ba la wala neneen la demee, duhul li ñuy gënal, wante suñu sañoon ñëpp dañuy am tawféex, ñëpp dañuy am li ñu bëgg, te mbir Yàlla moom mooy demee noonu. Ala kulli haal, ñu ngi ñaanal Yàlla ñëpp. Cheikh Babacar daal, li ñuy wax mooy kontaan nañ, rawatina weeru koor wi, ñu ngi baal xaq ñëpp, Di baalu xaq ñëpp. Yal na Yàlla may ñu tawfiq taam ci barke Alquranu karim. Wa ma salika laahi bi aziz wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.